Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwam. Thumma salaatu wa salaamu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bi maa ngi koy jagleel suñu mbokk yi nekk ci cellule prison yi, di place boo xam ne jombut kenn, ku ñu tooñ ma nga fa, ki tooñ tamit ma nga fa. Di place boo xamee ne nii feek sa dund gi jeexagul rek bu ko jombale sa bopp, ndax dogalu Yàlla yi mën naa ñëwee nu ne. Ña fa nekk tamit bu leen xas, bu leen bañ, jàppal ne dogalab Yàlla moo leen fa indi. Mën naa am dañoo tooñ, mën naa am tamit dañu leen a tooñ. Su boobaa nag ña tooñ ak ña ñu tooñ yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen ca xat-xat booba, te buñ ca génnee Yàlla buñ ca duggati. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Comme ni ñuy joxe nuyoo bi suñu mbokk yu tedd yi nekk ci hôpitaux yi, seen yaram sutante, ñii ndeysaanam ñu ngi leen entré, mënatuñ dara, ku leen gisati yaa leen fekki, ñi bàyyi seeni njaboot ca kër ga, ñi bàyyi seeni njaboot ca bitim réew, ñii wàññi nañ seeni tànk, ñii dindi nañ seeni bët, ñii xar nañ seeni biir, ñii ña nga ca lal ya ndeysaanam nekk ca matwaak li ci aju. Ñooñu ñëpp yal na Yàlla saafara leen bismihi shaafi, saafara goo xam ne dana ànd ak dundu, xoyofal métit wi nekk ca ñoom bañ delluwaat ca seen njaboot, di leen wéttale, di leen wéttale ba ca kanam a kanam a kanam. Ñi feebar tamit te mënuñoo dem hôpital sax, ña ngi ca kër ya tamit, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne tamit mënuñoo toog ca kër ya ndax xam nañ ne suñu tëddee tamit du tax kër gi tëdd, lépp ñoom la war. Ñoom tamit yal na Yàlla saafara seen yaram ya te saafara waale seen poos ya, ndax léeg-léeg ni nekk ci ndeysaanam feebar na bu yàgg, jékki-jékki rek génn àdduna, ku nekk naan xanaa feebaru toon, ñu ne moom kay pourtant tëddut ko de, fekk feebar na bu yàgg fa mënutoon a tëdd rek. Ndax am na koo xam ne bu tëddee tamit këram gi du tëdd, kooka bu tëddee coono lay jur. Moo tax boroom kër yooyee toujours ñuy kër kër yi, yal na Yàlla xettali leen xettali goo xam ne dana kawe seen njortu, may leen lu ñu gàññi te may leen lu ne nàññi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. May ñëw nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow. Waxoon naa la yi kafaara bàkkaar, damay njëkk ak yow yu ñuy jëf ya, mujj ak yow yu ñuy wax ya. Yu ñuy jëf ya bi ci jiitu mooy njàpp lu mat sëkk, njàpp loo xam ne bi nga commencé raxas loxo ya, fexe nga ba loxo ya mat sëkk. Loxo bu ne nga góorgóorlu ba raxas ko ñetti yoon, ba nga ca bàyyeekoo galax ndiku nga ba mat sëkk, nga sorox ndiku, sëlmu, topp xóot-xóot yaag bët yaag sukk bakkan baag wàll ngaam yaag li ci aju yëpp mat na sëkk. Nga raxas loxo ba ba ca conc la dugalaale ko, xalilaale say baaraam ba nga koy raxas ci ngay door a xalil baaraam ya, baaraam bu ne nga dugal ca moromam baaraamam mu xàjj ko, ndeyjoor ba ak càmmooy ba. Ba nga paree laalale sa loxo bi leen ndox, masaa bopp ba, dem nga ak dikk ba yépp, koro koro say nopp gannaaw bi nga laalaatee ndox, dooro raxas tànk ya ba ca dajoor ya, ca ndeyjoor ji ba ak càmmooy ba mu mat sëkk, boole kook set.
Njàpp lu mel nii ku ko jàppee, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jéggal nañ la say bàkkaar ya. Lii ñi ngi ko jëlee ci Usmaan ibnu Affaan. Moom lañ solo na benn bis moo taxaw wala moo toog, mu ne andi leen ma ndox, ñi andi. Mu raxas loxo ya ñetti yoon, galax ndiku ñetti yoon, sorox ndiku ñetti yoon, sëlmu ñetti yoon, raxas loxoom ndeyjoor ba ca concu ñett, càmmooy ba noonu muy ñett. Mu masaa bopp ba koro koro nopp ya, door raxas ñaari tànk ya ba ca dajoor ya. Booba sax moom tànk bu ne ñetti yoon la ko raxas. Bam ca noppee ko mu wax ne raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa naxwa wudu'i, summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tawaddaa naxwa wudu'i summa qaama fa raka'a rakaatayni laa yaxdusu fihima nafsuhu gufira lahu ma taqaddama min danbi. Umar ibnu Xataab bi mu jàppee njàpp lu sell nii ci la wax ne yonentu bi de gis naa ko mu jàppee comme nii ma jàppee. Ba mu jàppee ba pare mu wax ne képp ku jàpp njàpp lu mel nii nga góor-góorlu ba nga paree julli ñaari rakkaa, sa bàkkaar yi nga amoon yëpp ci yu jiitu woon ya nga defoon, waxuma yi nga defa gudde, waaye yi nga defoon yëpp, yu njëkk ya, moo xam yu mag ya, moo xam yu ndaw ya la, moo xam bàkkaaru bët la, nopp la, bàkkaaru biir la, tànk la, awra la, làmmeñ la, yooya yëpp Yàlla boole na jéggal la ko. Moo tax kon yi kafaara bàkkaar li ci jiitu yëpp mooy njàpp lu mat. Moo tax njàpp kenn du ko profitoo, njàpp kenn du ko parax-paraxee. Danga ciy ànd ak teey, danga ciy ànd ak dal. Ndox mi ngay jàppee nga xool ko ba xam caf nga ga ak xet ga ak couleur ba, ndax dara soppiwut ko. Su soppee ko te li ko soppi moom dëkkuñu tamu laab, mënuñ koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla, waaye mën nañ koo jëfandikoo ci aada. La ko soppi nag su fekkee laabut, ndox ma mënut dara, tuuri rek la man. La ko soppi bu laabee te mook ndox ma ñi dëkk, su boobaa dara nekku ca, mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu. Kon ndox nii rek lañ koy jëfandikoo. Moo tax bañ laajee Cheikh Khalil ndox mooy lan, ndox mu mën a laab mooy lan, mu ne maa saduqa ismu maayin bila qaydin. Mu ne lépp loo xam ne bañ la laajee loo yore nga ne ndox rek, ndox mooma moo man lépp. Waaye boo ne ndoxam rek mën a tut, ndoxam suukar, ndoxam café, ndoxam dawlin, ndox mu am bineegar. Waaye saa yoo ne ndox rek tënk ko ca noppi, mooma ndox man na. Waaye saa yoo tinkee ndox ma rek, ndox ma mën a tut. Moo tax mu ne maa sadduqa ismu maa in bila qaydin. Kon bala ngaa jàpp mbaa ngay sangu janaba, na nga vérifier ndox ma bu baax a baax a baax, ba nga xam ne xet ga ndox rek lay xeeñ, couleur ba couleuru ndox rek la yore, waaye tamit caf nga ga caf nga ak ndox rek lay saf. Nga door caa mën a sangu, door caa mën a jàpp. Xool ndox maa tax sax ñu ne la raxasal loxo, nga tibb ko sa loxo bi, xool nga ko. Ñu ne la waaw léegi sorox ne maanaam galax ndikul nga mosaale ko ca, sorox ndikul nga door a fóon ko. Yooyu yëpp préparation la, ndax yooyu yëpp dara du ca farata. Gannaaw bi nga xamee ñett yi ca raxas loxo ba, nga xamee couleur ba, sa galax ndiku ga nga xamee caf nga ga, ca sorox ndiku ga nga xamee maanaam timit xet ga, nga door a nag bu la doyee nga door a sëlmu nag, yéenee foofa njàpp. Booy yéene nag ñett yi loo ci yéene baax na. Yéene naa def luñ farataal ci sa xol bi, boo ko waxee doy na. Yéene naa yëkkatim toj, yéene naa sàkkoo daganal luñ ma tere woon. Ndax yéene naa def farata, njàpp farata la. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi. Moo tax boo ne yéene naa def farata rek xem ca baax na. Soo ne yéene naa tamit yëkkatim toj, ndax toj ñaari xaaj la, dafa am lu ñu tuddee xadasul akbar ak xadasul asxar. Xadasul akbar nag mooy lu laaj sangum janaba. Buñ ne xadasul asxar nag mooy loo xam ne laajut sangu, jàpp rek la laaj. Soo amee ngàntal jàpp nga tiim. Lii mooy xadasul asxar.
Moo tax kon bu la neexee nga xéene ne xéene naa yëkkatim toj. Bu la neexee tamit nga xéene ne xéene naa sàkkoo dagana luñ tere woon, ndax ku julli ku jàpput tere nañ la nga julli. Lu la tax na nga mën a julli ba sa jàpp sa julli nga mën a jàpp mooy njàpp li le. Kon su boobaa boo ca xéenee sàkkoo daganal luñ tere woon, su boobaa maanaam ñett yi loo ca xéene ci njàpp mën na. Boo ko xéene ci sa xol rek doy na nag. Boo ko waxee nag dëgg-dëgg def nga bidaa, ndax yonent bi dund na ba génn àdduna mosta xéene ba koy wax. Dund na ba génn àdduna ay saxaabaam mosuñoo yéene ba wax ko, ndax jaamu yàlla yi dañ koo séddale cër yi. Dafa am lu làmmiñ moom, am lu xol moom, am lu loxo moom, am lu tànk moom. Tànk rolam mooy dox rek jëm ci bépp yiw, jëm ci jàkka, seeti ku feebar, dem teewee ji ku génn àdduna, dem jokki say bokk, siyaara ji nit ku baax. Lu mel noona demeet mooy rolu tànk, foo toll dee ko ca dox. Moo tax sëñ Masamba daana wax ne man a dox baax na de, waaye dox jëm ci lu baax a baax. Waaye saa yoo manee dox ba tax ngay dox jëm ci lu doxuwut, bis boo demee ba yàlla xeeñ la dox, da nga réccu loo doon doxee ca loola. Su ko defee tamit sa làmmiñ wile rolam mooy jàng alquran, jéggalu yàlla, julli ci yonantu bi. Demeet sa xol bi nag mooy teewlu jëf ja. Comme xol lim moom bariwut, mooy yéene rek ak teewlu. Waaw, làmmiñ lim xam ni mu bëree, soo bëggee jël la xol moom nga bëgg koo jox làmmiñ, da nga mujj tooñ xol, ndax lim am le bariwut, benn rek la xam mbaa ñaar, soo ko xeñee tooñ nga ko. Waaye boo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu xéene xéene ci seen xol, feeg waxuñu ko ci seen làmmiñ, dañu jàpp ne xéene wuñ. Su boobaa Cheikh Khalil nee na wala fuhu waasi'un, baatal ga dagan na. Waxul na nag waajib la, waxul ne sunna la, waaye nag waasi' la wax, dagan na rek. Dagan nag fu ñu ko waxee ci usul mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem xatte. Kon daal ku ko man booy xéene xéene rek ci sa xol, jërut nga di ko wax ci sa làmmiñ. Bi nga jugee rek na yaa ngay jàppi, andi ndox ma teg baaba, commencé raxas loxo ya, xéene ja tàbbi na. Boo ko nee leen yaa ngi koy waxati tamit nga xiir rek, waaye loola boo ko xéene wutoon mënoo koo def, ndax al niyatu li muy tekki luxatan rek mooy alqasdu, te ba nga jubee ci loolu rek ya kon jublu nga ca. Kon njàppangoog na ndox ma laab, soppeekuwut ci xeet, ci caf nga, ci couleur. Kon yooyu nga bàyyi ko ci xel. Moo tax am na beneen xadis bu wax ne sax ku jàpp ba nga raxasee loxo rek, mbooleem bàkkaar yoo defoon ca loxo ba dafay wadd àndaaleeg toqi toqi ndox ma. Nga galax ndiku loo waxoon lu waxuwut, mu root ànd ak ndox ma. Nga sorox ndiku loo foonoon lu foonuwut, mu root ànd ak ndox ma. Nga sëlmu loo xooloon ci sa bëri lu xooluwut, mu wadd ànd ak ndox ma. Nga raxas loxo noona, nga masaa bopp noona, nga koro koro nopp loo déglu woon, nga raxas say tànk loo doxoon. Moo tax boo demee ci ulama yi dañuy wax ne njàpp taabud la. Ñenn ñe ne déedéet du taabud. Taabud mooy bépp jaamu yàlla guñ la sant te xamuloo illa ba, ndax yàlla dañ koy jaamu ci luñ xam, dañ ko jaamu ci lu ñu xamut. Waaye nag bu ñu waxee nag lu dul taabud mooy loo xam ne lañ la digal illa ba xam nga lu tax cosaan la ñu digal la ko. Ñu ne du taabud daal mooy ne Aadama moo waral ñuy jàpp, yàlla nga ko jaarale ci moom. Bi ko yàlla teree garab ga, mu dem baroonu garab ga, dugal loxo ba ne ma ngay dagg, moom loxo booba mu dugaloon moo war a raxas loxo. Fóon gim ko fóon moo waral sorox ndiku, mos gim ko mos moo waral galax ndiku, bët yam ko doon xoolee bañ koy dagg moo waral sëlmu. Maanaam bopp booba xob ya tiimoon moo waral masaa bopp, ba mu koy dagg yëngatu xob yaag moo waral korokoro nopp, tànk yam doxee woon jëm ca moo waral raxas tànk. Ñi wax ne njàpp duhul ta'abbud, lii foofa lañ ne fa la illa ba commencé. Moo waral nag lu ci mën a xam daal njàpp mbooleem xeet yi ñu jiitu woon daan nañ ko def. Yonentu yàlla Adama daana jàpp, yonentu yàlla Noox daana jàpp, yonentu yàlla Ibrahima ak yonentu yàlla Muusa ba ci Sayyiduna Isa daanañ jàpp. Ñoom kay lañ xamutoon mooy tiim. Ku ci xam ngàntal jàpp ngay xaar rek ba mën a jàpp, booy fay sa julli ya, julli yaa xam, ndax ñoom seen julli ya bariwutoon, ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon rek. Waaye tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe di juróomi julli, di juróomi waxtu, ñun xeetu Sayyiduna Muhammad dong ñoo ko am. Moo tax ba yonent bi gàddoo juróomi julli ya bëgg a jéggi Isa, Wala bëgg a jéggi yonentu Yàlla Muusa ci juróom-benneeli asamaan. Te boo ko jëlee comme ca kaw la déparé, mooy ñaareel foofa. Boo déparé ci suuf juróom-benn lay doon. Mu ne ko lii ëpp na, sa xeet wi xattanuñ ko woon, sama xeet wi di banu Israël moo leen ëppoon doole, te julli yañ leen joxoon ñaar rakkaa suba ñaar rakkaa ngoon sax dafa tëwoon. Kon demal nga wàññi lu xat ko. Yonent bi ne ko kuñ joxoon 50 julli ngay wàññi lu ba mu des juróom, xeres naa di jàkkaarloog sama borom di wàññi lu xat. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne rahimallahu Muusa, yàlla na Yàlla yërëm Muusa, moom de ku ko gën a xam sama xeet wi xamut. Moo tax xam nga juróomi julli yi ñoom di woon du bëri, du sàkk du ñàkk sax ñu bëri ñu wax ne su sañoon sax Muusa gën a wàññilu na, yonent bi waroon naa wàññilu xat ba mu gën a tudd, ñàkk ñu wax loola. Waaye nag wàññiwuñ ca dara, coono ba rek lañ wàññi, waaye payoor ba wàññiwuñ ko, ndax juróomi julli la, ku ko julli ñi fay la payoor ak 50 julli. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha tamaa yubaddalu qawlu ladaya. Kon wàññiwuñ ca dara, coono ba rek lañ wàññi. Kon xeet yi yëpp daanañ julli, daanañ jàpp, waaye xamuñu woon tiim. Tiim moom ñun xeetu Seyduna Muhammad dong ñoo ko jagoo, waaye xeet ya jiitu woon xamuñu woon tiim. Comme ni nga xamee ne ñun xeet wi dong ñoo jagoo jullik jumaa, xeet ya ñu jiitu woon xamuñu woon jumaa. Comme ni nga xamee ne xeet ya ñu jiitu woon lu musiba rëy rëy xamuñu woon baatab inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, kooku ñun xeetu Seyduna Muhammad dong ñoo ko xam. Xeet ya ñu jiitu woon daanu valable ngay mën a julli ci sa bureau wala ci sa tool wala ci sa kër, jàkka ja rek. Ñun nag yonent bi nee na ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka, foo ci jullee rek foofa tabaarakallaahu laab na, jàkkaay Yàlla la. Kon loolu xeetu yonent bi ñoo ko jagoo, dara taxul Yàlla may ñu ko nag mooy barkeeb Seyduna Muhammad. Moo tax Yàlla baril nuñ koy jaamoo ngir bëgg ñi bari ay jaamu yuñ mën a xam ëllëg ca moom. Ñee nag ñoom dañoo néewoon nu ñuy jaamoo, moo tax ñoom bari wuñu woon aw yiw comme niñ ko barilee. Xeetu yonent bi rek ñoo jagoo tamit asaka joo génnee ñu ne la jox ko sa mbokk, nga jox ko ko man Yàlla ma fay. Loolu yonent bi rek ko xam. Yeneen xeet yi ñu jiitoon ku mos a génnee asaka dañ koy teg ci bayaal, bu safara ñëwee lakk ko wala ngelaw ñëw yëkkati ko muy aw niir, nga yëg ne sa asaka ja Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne inna laa ahida ilayna alla nu'mina li rasulin hatta yaatiyana bi qurbaanin taakuluhu naar. Kon loolu ñun ñoo ko jagoo, waaye ñu jiitu woon amuñu ko. Kon li kafaara bàkkaar daal la ca jiitu yow mi may déglu mooy njàpp. Saa yooy jàppati maa ngi lay ñaan na sa njàpp li mat, lum sedd sedd, raxasal cër ya ba mat sëkk, nga jël ci sa temps, bu ca tayal, bu ca tàyyi, bu ca toqi, bu ca yàkkamti. Waaye xam naa lu nit mën a jàpp nag, soo fekkee woon njàppal xalifa bu tedd bële, yal na Yàlla yokk leeram, Mawlaay Alxaaji Omar Ñas, da nga mujj xeeb tabaarakallaahu sa njàpp li. Bu taloon sat la gi di jàpp, man ngaa dem marché duggi fa, soo amul sens ba ñëw dellu si fekk ma ngay jàpp, yàkkamtiwut ca dara. Dana xalil tànk, dana xalil maanaam baaraami loxo ya ba mat sëkk, xalil tànk ya, seet maanaam xóot xóot yaag, toppatu ko lépp, du ca bàyyi dara. Moo tax moom ak waajaayam waajaay wu yàgg yàgg lay doon, te loola lépp li ko waral mooy jox diine ji rek gëddëm. Li ko waral yëpp mooy bëgg Yàlla tabaarakallaahu, di ko jaamu ci sellal, di ko jaamu tamit ci teey. Waaye njàpp loo xam ne borom përëx përëx yi boo ko gisee da ngay foog ne sax day raggu, ah loola tamit jar naa bàyyi xel de. Waaye xam nga sonn ci dara ba pare te baaxut, loola baaxut. Te am na ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne boo ko defee te defee woo ko na ko Yàlla bëggee, dañ koy leem rek comme nañu leemee yëre bu ràpp rek, sànniwaat la ko ci sa xar-xaram bi. Waaye maa ngi lay ñaan soo jàppatee ñaa ba jàpp njàpp la sell, loo yàkkamti yàkkamti muy waxtu dagan ak naafila, jullil ñaari rakkaa, loo ca jàng baax na gannaaw fatiha. Te loolu lu xam-xam solo la, danaa ci yegg si maqaama bi may Bilaal ba taxoon yonent bi wax ko wax ju rëy jam ko waxoon, te loolu dañ ci yegg si ci kanam ci kanam. Kon nga yëg ne kon foo jàppatee njàpp la tooy xepp muy waxtu dagan ak naafila, te mooy foo xam ne jant ba fenkut, jant ba soxut, naka noonu bu soxee tamit julleegoo timis dañ koy sib. Na fekk nga jul timis ba pare, bu jant ba fenkee xaaral ba mu yëkkatiku ba yoor yoor bay dugg nga door a mën a naafila. Su fekkee waxtu wi nga jàpp nag duhut waxtu naafila, na nga ko remplacer subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, Benn bu ne nga wax ko ñeenti yoon. Su boobaa da nga xam yoolab ku dawal ñaari rakkaa. Kon jàpp rek mu sell, bala ngaa toog mbaa ngay wax mbaa ngay def dara, nga kàbbaar julli ñaari rakkaa, yool bu rëy nga ca. Ku ko def ñu jéggal la say bàkkaar yi jiitu woon. Umar ibnul Xataab moo solo xadis bi, Muslim andi na ko. Bi ki tegu tamit, gannaaw bi nga jàppee ba pare, loo yàkkamti yàkkamti, yëkkatil sa baaraam ab sànneekaay bii ngay taayaa, nga yëkkati sa bët yi téen ci asamaan. Noo jublu baax na, moo xam penkook xarfook noo def yaa xam, waaye jublul asamaan rek, yëkkati sa bët yi. Soo ko yëkkatee nga yëkkati sa baaraam bi rek. Su ko defee nag nga ñaan ñaan gi: allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika as-salihin la alladina la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka astaghfiruka wa atubu ilayka. Yonent bi nee na képp ku njàpp njàpp lu sell, yëkkati sa bët yii xool asamaan, yëkkati waale sa baaraam bi, wax lii gannaaw bi nga waxee ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, door a wax ne allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Am na riwaay boo xam ne foofu rek la xem sax. Boo ko waxee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga jiitu woon. Ba tax na boo ko waxee dañ lay hubbil juróom-ñetti bunti aljaana yépp, ne la bu la ci neex duggal. Kon hubbi xaale nañ ko, mu toog di la xaar bu yowmal xiyaamee rek. Yow moo xam ne saa yoo jàppee wax lii, ñu ne la juróom-ñetti bunti aljaana yaa ngi ni, porte yaa ngi ni, fu la ci neex rek entrée duggal nga jaaree foofa. Kon njàpp gannaaw bi mu sellee, avant ngay julli ñaari rakkaa ya, yëkkatil sa bët yi xool asamaan rek, nga yëkkati sa baaraam. Boo yëkkatee baaraam baax na, boo ko yëkkatiwul sax baax na, waaye fexeel ba wax rek ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Foofu boo ci xemoon baax na. Bu la neexee nga yokku ci alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika laka astaghfiruka wa atubu ilayka. Lii nga door a xem foofa. Soo ko defee ñu hubbi la juróom-ñetti bunti aljaana yépp, mu hubbee ko xaala di la xaar. Bu yowmal xiyaamee nga dekki, ñu ne la juróom-ñetti buntu yaa ngi, fu la ci neex maanaam duggeexal. Kon loolu day kafaara bàkkaar. Bi ci tegu di ñetteel ba tamit nag mooy taqoo njàpp rek. Ab jullit soo bëggee ñi lay jégal sa bàkkaar, foo tojlee rek demal gaaw nga jàppi xat. Waaye jullit wurul toog taxandut ak njàpp. Toog taxandoog njàpp danger bu rëy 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 la, ndax saa yoo toogee taxandoog njàpp, ku la gémmañu jàpp la, ku la kortu jàpp la, ku la liggéey jàpp la, ku yëkkati lu bon jëmee ko ci sa kaw mu njabar la jàpp la. Waaye ku takkoog njàpp, ku la mën a jàpp xamatut. Ku la liggéey du jàpp, ku la njabar du jàpp, ku la gémmañu du jàpp. Loola nit gémmañu lu mu rëy rëy, gémmañ nga Yàlla da koy soppi bayre. Ku la def lu bon tamit du dal ci sa kaw, day mel ni miir rek boo sànni bal mu delloo si waat ca ka ko sànni woon. Moo tax sharia bëgg ngay takkoo njàpp ba nga demee bay tëdd sax, nga xam ne nelaw rek a ci des sax, demal nga jàpp nga yéene tëdd. Su ko defee su boobaa Yàlla, yonent bi neen Yàlla lay booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ba bër set. Ne lu tax mu ne ko li annahu baata taahiran, sa jaam bi dafa fanaanoo laab. Nga tëdd benn wet ba mu yàgg nga wëlbatiku xaat, yooyu yëpp Yàlla ngi la booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ne ndax dangaa fanaanoo laab. Su ko defee feek ba ngay yeewoo, xam nga ne loola yiwu rëy rëy la. Waaye boo tëddee te fekk jàppuloo, te xam nga musiba yu bari ci ñu bon ñu xañaan ñi nga xam ne dañuy liggéey doomu aadama yi, guddi lañ koy def. Moo tax sax yonent bi Yàlla wax na ko ne muslul min sharri gaasiqin idaa waqaba, maa ngi muslu ci xayu marax bu demee ba lépp dal. Su ko defee maam man yeeg njabarkat yeeg ñu soxor ñeeg kortukat yeeg, kenn ku ci nekk commencé jug fasa fas ba mu dëgër nga mujj tafli. Su boobaa yow mi tëddee njàpp fanaanoo ko, Yàlla dana la musal ci njabarkat yooyu ak kortukat yooyu ñu bon ñooñu ñëpp. Bal la boo xam ne buñ dóor ci miir la, buñ ko sànniwaatee rek mu dal la.
Mu delluwaat ki ñoom. Te gis nga taqoo njàpp lu baax la, te njàpp loola dara mënu koo toj. Nelaw du ko toj, ngelawal du ko toj, dem ba ci kanam nga xeewu dem tuur ndox du ko toj, dem ba ci kanam nga dem kabine gi du ko toj. La koy toj daal mooy ànd ak sa soxna kese moo ko mën a toj. Te boo ànd ak sa soxna tamit bul fanaanoog janaba ji, moo gën a nekk dansé. Soo demee ba mën noo ñàkk fanaanoog janaba ji, jàppal nga yéene pour xoyofal janaba jooje mu xaw laa may sécurité. Waaye nga yore janaba sanguwoo jàppaatoo tëdd noona rek, su boobaa yaa ngi mel ni kuy dem xare te yóbbuwuloo ngànnaay. Kon mbokki jullit ñi, ab jullit dafa war a fonk njàpp. Yow jigéen gi may déglu, soo yeewoo ba war a dem ca marché ba, julli nga suba, nga yëg ne sa njàpp li toj na, bala ngaa dem marché, marché ku ne nga fa, marché lu ne nga fa, jàppal njàpp lu tooy xepp. Su ko defee yor sa paan bi di jéggalu Yàlla ak di ko tudd, di julli ci yonantu bi, départ boot sa doom boo yóbbaale yaa xam nga dem ca marché ba. Yow may xëy di liggéeyi tamit, àndal ak sa njàpp lu tooy xepp, boole ko di tudd Yàlla ak sàbbaal ak loo xam ci lu baax jàng ko. Yow mi nekk ca caawa ga, na nga jàpp ba mu sell, nga door a jiital say nag. Yàlla mën na laa dimbalee lépp luy li ñay sàcc ak ñay yàq ak yépp, mën nañ Yàlla mën na laa musal ci sa nag yooya. Yow muy dem tool noona, yow bureaucrate bi noona, ab jullit dafa war a taqoo njàpp fu mën a nekk. Bu sa njàpp tojee tamit rek, gaawal ca saasa nga dem jàppiwaat. Waaye ab jullit warul toog ñu ne waxtu wi jot na, ayo boo ngi taxawal nga ne maye ma dem jàppi. Loola gàcce la. Dangaa war a préparer balaa waxtu waa taxaw fekk la ca. Ndax kat njàpp njëkk waxtu dañ koo sopp, xaar ba waxtu wa jot ngay door di jàpp farata la, waaye luñ sopp loola moo ëpp doole farata jooja. Kon nañ taxoo njàpp, ndax lu ñu dàqee du ñu mën a jàpp. Lépp lu ñu def ci lu bon jëmee ko ci ñun, dañ ca mën a mucc. Kon njàpp lu xama xam solo la ci ab jullit di ko takkoo waxtu wu ne, rawatina sax ba mu demee tamit ba ma ngay tëdd tamit tereewut maanaam war nay jàpp. Sayyidatuna Fatima di doomi yonantu bi, bi mu tawatee yonantu bi ay coono yu bari, jafe-jafe, yonantu bi joxoon na ko ñaan gu xama xam njariñ, jullit bu nekk war koo def. Ne ko boo dematee bay tëdd jàppal, nga fekk yaa ngi laab, nga wax allahu akbar, allahu akbar 34 yoon. Su ko defee nga ne walhamdulillah, nga wax ko alhamdulillah 33 yoon, subhanallah 33 yoon. Su ko defee allahu akbar ya rek mooy 34, waaye alhamdulillah ja subhanallah ja kooku 33 yoon lay doon. Boo ko boolee lépp mu jox la 100 yoon. Mu ne ko lii soo ko defee Yàlla dana la jox yiw woo xam ne du ko jox kenn lu dul ku def li nga def. Moo tax kon jullit bu ne bala ngaa tëddati jàppal nga tëdd wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar 34 yoon. Su paree nga ne subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, nga door a tëdd. Booy nelaw nga nelaw. Su boobaa Yàlla dana la bindal xiw woo xam ne xamul kenn ku mën a xam xiw wu toll noona lu dul mu def li nga def. Lii yonent bi moo ko joxoon doomam ja Sayyidatuna Fatima bi mu nekkee ci ay jafe-jafe, ñëw di ko tawat, naqaree kër gaag jafe-jafe yam doon dund. Yonent bi ne ko taqooxal lii rek. Kon loola ab jullit war na koo def. Te gis nga jullit saa yoo tojlee rek nga jàpp, may na Bilaal maqaama bu rëy rëy, te maa ngi la ko doon junji. Bilaal yonentu da koo mos a xoo ne ko waaw Bilaal, damaa dégg sa dàll yi nga sol muy sa karbat yi ma nga yëngatu ci sama kanam ci aljana, lu la ko may? Bilaal ne ko musuma jàpp lu dul ba julli naa, musuma tojle lu dul ba jàpp naa. Fu ma mos a tojlee rek dem naa jàppi. Su may jàpp bala maa def dara muy waxtu daganam naafila, ma julli ñaari rakkaa. Moo tax heure boo ma déggee may noddu, ba may noddu maa ngi ànd ak njàpp. Su may pare tamit noddu ga rek du maanaam dugg ca naafila ga, soo ñëwee nga jiite ñu tamit julli ga. Mu ne ko waaw kay, yow kay moo tax kay ñaar yii moo tax Yàlla may la ñaari maqaama bu rëy bu màgg bi. Loola boo demee ca Sahih Ibnu Xusaymata wax na ko, jëlee xadis ba ci Abdullah Ibnu Buraydata, mu jëlee ko ca baayam, muy xadis boo xam ne bu wér a wér la wér. Yonent bi xoo Bilaal ba mu ñëw, mën ko yaa Bilaalu bi ma sabaqtanii ilal janna, noo def ba jiitu ma ci aljana? Ma war a jiitu ñëpp aljana, yow ma dégg la sama kanam Nga nekk ca biir aljana. Bilaal ne ko, fa qaala Bilaal: yaa rasulallahi, maa adantu qattu illa salaytu rakaatayni wala asaabani xadasun qattu illa wa tawaddatu indahu. Fa qaal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam: ah bika, kon ci loolu nga amee loolu. Yonent bi ne kon li haada ay min ajli haadayni al amrayni rafaa allahu darajataka fil janna. Xoolal loolu, xam nga ne loolu kon lu rëy rëy la. Kon ab jullit su bëggee xam li Bilaal xam, di suñ mbokkam nit ku ñuul ku tedd, du ñàkk sax benn bis dinaa la waxtaanal ci Bilaal ak jaar-jaaram ak fi mu jaar ak dundam ak lépp. Am na benn waajoo xam ne bind na cëb téere boo xam ne Bilaal rek la jagleel téere ba, téere bu tumuranke la ci wàllu jaar-jaaru Bilaal. Ndax waaye boo seetee ci yeneen histoire téere yi, daanaka Bilaal duñu wax ci moom lu bëri yu bëree bëri. Boo demee ci isaaba, maanaam al isaabatu, téere la bu matale, waaye li mu wax ci Bilaal bëriwut. Naka noonu tamit yeneen yu bëree bëri duñu xuus ci Bilaal. Benn nit laa ci gis mu bind ci téere boo xam ne benn saxaabi yu nekku ci téere bi, Bilaal rek la ko jagleel. Du ñàkk bu yoon jeexut dox si ci kanam du jeex. Comme suñ mbokkam nit ku ñuul la, ñu wax ci moom lu rëy rëy, te yonent bi ku ko fonkoon la, moo doon noddukatam ba. Kon nga xam ne nit ñi ñuul yàgg nañoo jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga noddukat ak ilimaan ak liqaamkat bi ñoo taxoo, te Bilaal moo doon noddu, moo doon liqaam di ko defal Sayyiduna Muhammad. Kon lii kafaara bàkkaara ngoog am na solo bu baax a baax a baax. Soo jàppatee muy waxtu dagan ak naafila, julil ñaar rakka. Su fekkee duwul waxtu dagan ak naafila, waxal subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar, nga wax ko benn bu ne ñeenti yoon. Bu la neexee sax nga doole ci wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñoom juróomi baat yooyu di juróomi jumla yooyu, benn bu ne nga def ko muy ñeenti yoon, Yàlla dana la bindal yoolab ko dawal ñaari rakka. Subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Loola saa yoo ñëwee ci jàkka ci waxtu boo xam ne duñ fa naafila, lii nga war a wax door a toog. Boo demee ca aadaabul masjid bu Seydil Hadji Malick wax na ko ca, waaye mi ngi ko jëlee ci sahihu Muslim ak sunanu Abi Daawuda ak imaamu Nasaayi, Ibnu Majaha, sahihu Ibnu Abi Xusayma, yëpp indi nañ riwaaya boobu, muy loo xam ne lu ama am solo la. Kon njàppangoog day kafaara bàkkaar. Man tawaddaa fa axsana al wudua thumma salla rakaatayni laa yashu fihima xufira lahu ma taqaddama min danbihi. Kon yooyu dafa lay kafaaral sa bàkkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon rek la wax, waaye yu mujj ya bokkut ci. Kon yi ma la waxagum, ku ko def matal jàpp, njàpp la tooy xepp mat sëkk, nga yëkk ñi jégal la say bàkkaar yu njëkk ya, nga yëkkati say bët xool ko ci asamaan ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahirin waj'alni min ibadika salihin. Am na riwaaya bu ko doole sax ne allahumma qaribni ilal janna wa ba'idni min an naar, Yàlla nga ma jegeel safara, Yàlla nga ma jegeel aljaana, soril ma safara. Ñu ubbi la juróom-ñetti buntu yëpp. Bu ko defee bu ëllëgee bu la ci neex nga duggee, boo ca yokkul loolu tamit baax na. Riwaayaatu taxtalifu. Naka noonu tamit gannaaw bi nga xamee ne tojle, foo tojleetee jàppal, foo jàppaatee balaa dara xew waxtu daga na naafila, jullil ñaari rakkaa nga door a def la ngay def. Lii ku ko taqoo sa bàkkaar ya jiitu woon yëpp ñu jéggal la ko. Kon nga xam ne kon dëgg-dëgg ab jullit war naa sonne lii tax ñu jéggal ko ay bàkkaaram, te loolu lu ko nit jëndee tabaarakallaahu tamit jar na ko. Bokk na ci lii kafaara bàkkaar nettali noddu. Loo bari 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 wax, bëgg téléphone gi ci xaju, soo déggatee noddukat ba kay wax ak yow ne ko may ma, ndax kuy wax ba kàddu Yàlla yëkkatiku, xooteeb Yàlla yëkkatiku, nga mën a tëral sa woote, mën a tëral tamit sa wax. Waaye kuy def ñuy noddi ngay mbel-mbel yi wax, di tartar yi wax, soo lëgee boo demee ba war a sukkuraat war a dee, doo wax soxla. Fa nga war a bàttalee naan nangam ak nangam, doo ci mën a wax dara. Te xam nga foofa ku ne soxla na loola. Kon ku bëgg boo tolloo foofa mën a wax soxla, mën a wax luy jariñ, baatab laa ilaha illallah mu ngi ci sa làmmeñ. Soo déggatee laa ilaha illallah ke noddu ga, noppil noppil ba noddu gi daanu, nga door a looy wax nga door di ko wax. Boo defee nag waajaw di noddu, lu mu wax rek nga wax ko, Bu ne hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata, mu ne hayya alal falaahi, xam nga benn bu dana ko wax ñaari yoon muy ñeent, yow tamit nga ne laa hawla wala quwwata rek nga wax ko ñeenti yoon. Su ko defee mu continuer noddam nga mottali. Soo ko defee Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga xamee ne nii moo jiitu woon. Kon nettali noddu lu ama am solo la, yonent bee ko wax de: man samia al adana fa qaala mithla ma yaqulu al muaddinu thumma salla alayya thumma qaala allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaati alqaima aati sayidana Muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu llahuma maqam mahmud alladi waadtahu innaka la tuxlifu almiaad. Kon ku wax lii, yonent bi ne bu yowmal qiyaama man maa lay ràmm, xalat shafaati yowmal qiyaama. Xam nga kon loolu xam na njariñ. Kon ku déggati nit koy noddu, lu mu wax wax ko, bu ne hayya ala salaati mbaa mu ne hayya alal falaahi, nga ne laa hawla wala quwwata, nga wax laa hawla wala quwwata ñeenti yoon. Su ko defee ci loolu moo lay may nga mën a mottali noddu ga ba mu jeex. Soo no mottalee ba mu jeex nag, mën ngaa wax ne allahumma rabbi hadihi daawati taamma wa salaati alqaima aati sayidana Muhammadin alwasilata walfadila wa darajata rafiata wa bu'athu lahuma maqaman mahmudan alladi waadtahu innaka la tuxlifu almiaad. Soo ko waxee ñi jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya, bu yowmal qiyaamee nga bokk ci kotaahu yonantu bi ña muy ràmm dugal leen aljana bila iqaabin wala xisaabin. Kon nettali noddu lu ama am njariñ la. Man nga nag noddu goo dégg tusubaar, waaye buñ ne noddu rek, nettali noddu nag, boo demee ci mu dawana dafa ne nettali noddu rek, mais farañ fànce wut. Waaye lañ koy mën a déggee nag mooy noddu yay ko jóg waxtu. Noddu yay ko jóg waxtu tamit, boo ko nettalee benn rek yóbbuwaale na ya ca des yépp, ndax fi ñuy noddu tusubaar yi dafa bëri te ñu ci bëri dañuy xaw a rawante ay minute. Kon boo ca dégloo ba nga njëkk a dégg nga nettali ko rek, wala bam la jekku fekk nga mën ko nettali rek, dugal na ya ca des ca tusubaar yépp ca noddam ya. Tàkkusaan gi ñëw nga defati ko, timis ñëw nga ñëwati ko defati ko. Suñ ko waxee tamit nag, noddi farata yi lañ cay nammu. Nodd gi nga xam ne waaja dafay nodd gu njëkk ngir xeete, ñu ne yooya bokkut ca. Nodd yi farata yi lañ ca namm, waaye nodd ak salaatu xayru mina nawmi googa moom lañ ca gën, moom lañ bëgg, boole ko tusubaar jaag, tàkkusaan jaag, timis gaag, gexe ga. Kon nettali noddangoog ak yool bu rëy bi nga xam ne nekk na ca, ak njëriñ lu màgg li nga xam ne tamit nettali noddu am na ko. Ku nekk ci ñun war koo hittewoo ba looy waxati boo déggee noddu noppil. Waaye nag booy nettali noddu, bu la neexee waaj a commencé noddu ga rek, yow nga far jiitu ko ke nettali ga, doo xaar naan lu mu wax nga wax ko. Dagan na, mais dagan na moom mu commencé, yow nga far jiitu ko. Boo demee ci Xalil wax na ko ca sarxa ba, nee na man ngay nettali noddu te fekk yow yaa jiitu waaja ma ngay noddu de, waaye nga xam la mu war a wax ya kanamam yëpp, far yow nga jiitu ko ca toog di ko xaar. Bu daanee rek na nga ne allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaatil qaima. Kon nettali noddu ñett man na. Bu la neexee nga xaar ba mu noddu ba daane, nga jaar fam jaar. Boobaa nag nga remplacer hayya ala salaati ya laa hawla wala quwwata ya, nga wax ko ñeenti yoon. Su la neexee lu mu wax rek nga wax ko, bu ne hayya ala salaati nga ne laa hawla wala quwwata. Bu la neexee mu tàmbali rek tamit, yow nga far jiitu ko, la mu war a wax yépp far nga wax ko, toog di ko xaar. Kon jiital ko man na, jiitle ak moom man na, mu jiitu la tamit man na, yëpp loo ko def maanaam baax na. Kon nettali noddoo ngoog ak njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko. Xam naa yi kafaara bàkkaar, tabaarakallaahu, waxagum naa la ci ñeent, waxagum naa la ci. Boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci nettali noddoog njëriñ yu rëy yi nga xam ne làmboo na ko ak yeneen yi tegu ci yi kafaara bàkkaar bu baax a baax. Ñun ñëpp ñu hittewoo ci, góorgóorlu ci, topp ko bu baax a baax a baax. Su boobaa, ndax kat bàkkaar yi dafa bëri lool, feebar yu bon yeeg, fan yu gàtt yeeg, yaakaar yu tas yeeg, jàngoro yu doy waar yeeg, xalal ju bëri te mënul dara. Xam ne jamono joloo xam ne dara jeexul waaye dara doyut, lépp bàkkaar yu bëri yi moo ko yóbbu, moo ñu ko yóbboo. Su boobaa kon nag nañu hittewoo loo xam ne buñ ko defee rek Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, ndax buur bu baax la, bu bëri yërmandi la. Suñ ko dun tooñ di ko jéggalu, mu jëlee ñu fi indi ku koy tooñ di ko jéggalu. Loolu yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallama, te moo bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Kon Nañ góorgóorlu ci luy kafaara bàkkaar yu ne rek taxawee ko. Topp ma ëllëg ci waxtu wi insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.